Épargner bay épargner ba yor benn somme boo xam ne su la ko waxee, tu te dis comment il fait. L'heure est venue pour nous aussi de voir suñu niveau de vie bi ñu bëgg a dund ak ni ñuy liggéeyee ñun jigéen ñi.
Fan la toll?
Est-ce que liggéey bi ñuy liggéey mën na servir suñu ay doom ëllëg? Li dal yaayu Adja, est-ce que ñun dinañu dal?
Exactement.
C'est-à-dire, est-ce que dinañ épargner ba maara des taali suñu borom kër bu ñu génnee taal, bu ñu génnee àddina avant ñun, ñu mën a dimbali suñu ay doom?
Doom.
Bu fekkee dañuy liggéey, oto bu génn bu bees ñu am ko, iPhone bu génn bu bees ñu bëgg ko am, cheveux nu mu gën a guddee ñu
Mais comment?
Génn génn ñu am ko du mën a nekk.
bëgg ko, Louboutin yi ñu nekk ci, sac yi ñu nekk ci, est-ce que dinañ mën a épargner bi li tax ñuy liggéey tey ëllëg mu wuy suñu?
Mais loolu du épargne, Sophie. Ba
Mais Sophia,
Non, est-ce que laa wax dinañ mën a épargner?
waaw,
ces mamans qui ont
Mais est-ce que
xaama, waaw, xaaral maman termine, waaw.
réussi ça, en général, soo dee xool 80 % yaay yi nga xam ni dañoo liggéey, gérer seen
Or sax amuñu ko woon.
Ba bàyyi.
ay njaboot tey ba ñu réussir, te seen papa dundul wala ñu tàggoo, parce que am na ñu tàggoo ñoo xam ni dañuy bàyyi jabar, bàyyi waale doom, yaay moo leen jël en charge.
bari na fi.
90 % de ces femmes taluñu woon lu bari.
Dëgg la.
Ah, laa ilaha,
Bëgguñu woon lam,
Falaa doon ñëw, Sophie, falaa doon
or amuñu woon dara.
bëgguñu woon jaaro,
exactement.
Ku leen xool yërëm leen.
bëgguñu woon dara.
Finalité bi moo leen amaloon importance.
Dañoo takk seen ndigg. Man gis naa, boo dee xool des exemples, jarul sori fi nga nekk.
Déedéet.
Sa environnement tout près da nga ko ci gis.
Dëgg la.
Man amoon naa maam boo xamee ne que dafa il a perdu ci jëkkëram, doom yi nekk ay doom yu góor tegaloo nii. Mais macha Allah, je touche du bois, doom bi ci gën a néew grade nekk na directeur d'école wala mu nekk maire.
Ouais.
Mais il y a des colonels, des commandants, te elle s'est battue toute seule.
Mais yaay booy neex naa xam jeeg buy liggéey pour boppam. Ya
Toute seule.
Bi mu jour bi mu faatoo, sama nijaay dafa ne tey ñun dañu ñàkk yaay, ñàkk papa.
jigéen buy liggéey pour boppam ak jigéen buy liggéey pour njabootam, c'est facile à discerner.
Mais société bu ñu nekk nii, ban nga ci gën a gis?
Elle s'est battue toute seule. En général, jigéen bi koy def talul am
Non mais Sophie,
Ci jeunes
dara,
ça dépend de fi ngay tibbee
parents yi
talul dem uti lam bu mag,
échantillon bi.
ban nga ko gis?
talul uti jaaro.
Ça dépend de fi ngay
Sacrifié wu.
Non, j'ai dit en général ci société bu ñu nekk nii, jeune maman yi gis nii, jeune
fii la yam.
Waaw.
maman, non, non, quand je parle de travailler, xam nga ñee, xam nga ñi nga may wax, dañuy liggéey ci champs yi wala ñu toog di teg table yi, waaw, ñëw teg table yi.
Dakar. Waaw. Dëgg la. Quitté champ yi ñëw fii, bàyyi doom fële sax ñëw Dakar daan doole.
Ñi nga xam ne dañuy bàyyi doom ñëw Dakar di gagner 50, 60, 70 000 par mois, suñ ci demee lijjanti liñ ciy lijjanti ay 5 000 ak yooyu la ñuy épargner.
Bo jeex
Bokkul ak salaire bi ma lay wax, salaire de base Sénégal ñëpp xam nañ ko,
nga ciy foo. Loolu foo la, Sophie. Gañe sa xaalis chaque or bu génn nga génn nga jënd kii bu téléphone te yor njaboot booy war a entretenir,
ñëpp xam nañ ko.
Mais or saving la de.
gérer seen éducation. Non, non, dafa ne lu génn dafa am lu ñuy woowee benn dépendance ci matériel ak ay affaire de la vie yoo xam ne loolu la Safia di wax.
Xam na.
Te dafa gaaw a dal jigéen. Damay dellu ci base bi, mooy yar biñ lay yar ci doylu. C'est pas parce que Safia yor na benn iPhone X que dafa war a nekk concours. Te am na jigéen yoo xam ne seen bopp wayul. À la place de yar seen doom, ñi ngi nekk di concours loo xam ne amul leen benn njëriñ. Par contre, beneen aspect bi daf ma amal importance aussi, mooy ñiy fayeeku bu weer deewee mënuñu def dara ci seen salaire à cause des charges familiales.
Familial.
C'est la société sénégalaise, mooy yaay li ma wax.
Ni mu tëddee noonu.
La pauvreté mooy indi loolu. Benn jigéen da ngay gis non seulement mu yor doomam, mais parfois yor yaay, yor frère, yor sœur, yor cousin, yor cousine.
Frère di frère.
Et c'est une lu am la. C'est une réalité.
Ñoo fam.
Su weer deewee du denc dara.
Mais mooy
Du gàcce de, ndax noonu lañ ñu yaree. Amaana ne li mu dul denc, heure bu xëyee xëy na amaat ko. Mën na ne ndax dañuy wax ne bu ñu jëlee rek li ñuy wax, suñu borom day wax ne wërsëgu nit. Am na ñoo xam ne yaay ñuy joxe moom mooy seen gàllaaj.
Waaw, mooy seen wërsëg, c'est vrai, dëgg
Attention.
Non, mais loolu
la.
Non, waaw, dafa am ñoo xam ne ñuy joxe mooy seen gàllaaj, mais dafa elle a touché là où ça fait mal.
ñëpp la, ñëpp la.
Et la majorité des femmes noonu la.
Marius, c'est ça.
Da ngay gis jigéen li ngay ñaan mooy ne alal boobu mu doon sa salaire, mais mu bañ a doon sa poche jëkkër. Ndax Benoît wax na lu am solo, mooy bu fa sëy, bu sëy bi dogee, robinet bi tijjeeku, robinet bu tijjeeku woon, bu dul sëy sax, nit ci ngoro sax da lay day xool sa situation familiale, yow ko jigéen ki di la may lu ne, di ko awale ci
si ngoro may lu ne
Bu demee nga yëg ko de.
ngoro bi. Masama ak sëy, pour ne pas trop dem, Sophie jàdd sama pensée.
bu demee.
Sophie moo ma daggoon. Sophie, maa ngi woon ci góor ñi.
Vas-y ma chérie.
Ni ñu waroon dimbalee seen jabar te du gàcce. Ndax boo xasee ba choisir soxna mu nekk jigéen boo xam ne day dem, war nga war a mën a remplir ce rôle de père. Du gàcce nga dimbali sa jabar, du gàcce nga toppatoo sa njaboot. Ndax gën gi mbindeef bi nga xam ne yéen ñëpp moom ngeen yaakaar, il l'a fait sans gêne. Donc bu leen nangu culture bi ñëw nekk pression seen kaw ba boo leen amee jabar yu baax doo leen dimbali. Je dis bien jabar yu baax. Am na ñoo xamante ni vraiment duma leen jël comme exemple. Y a des hommes, yaay, bu ñu utijee, parce que Sophie nee na ñaari côté la, bu ñu utijee
Waaw.
dañu uti ji, d'accordal nañ leen ko. Mais am ñoo xam ne dañuy uti wàccu jot ñu dem balaa ñoo ñëw.
Sarale.
Mais xale du affection maternelle kese la soxla.
Paternel.
Day xam sax heure wàcc papa. Ñun de bu may fàttaliku xam nañ ku ne sa papa ban heure mooy heure de descente am.
Kon léegi léegi merci.
Mais foog mu nekk papa poule. Bu dee gendarme la, kenn du xaar mu wàcc de.
Léegi effectivement, mais mooy
Gendarme, c'est-à-dire?
Non,
papa
Day dóore quoi.
non, déedéet,
Da ngay
yi toj kër yi.
bu ko déggee foofu dama bëgg a wax
arrêté de.
Maris, 2 secondes rek ngir Yàlla, damay perdre, ñu ngi ñëw ci yow, damay perdre sama fil pensée.
mooy ñëw rek di fitnaal nit ñi. Am na ñoo xam ne buñ duggee ci kër gi ñëpp ay.
Je parle de ñiy wàcc, forme d'éducation la, affection paternelle, nga wàcc dugg sa kër, passer du temps avec tes enfants.
Dëgg la.
Oui.
Mais am na ñoo xamante ni tey ils vont chercher de l'argent et après avoir cherché cet argent là dañuy dem nekk ci seen yi ay affaires.
À la nature.
Dañuy vider seen esprit, dañuy dem
Nekk ne bu dee góor la mooy bu dee jigéen nga ne da ngay after work, bu dee góor la nga ne da nga dem ak say copains vider sa esprit parce que sa jabar mi ngi sa kër.
ay naani caayin,
Et les enfants, et les enfants, amour
ñii di biyaar,
Même état femme, même
bi nga leen di jox.
ñii di chicha.
jabar bi fa bàyyi,
Waaw, mais amour, mais et les enfants, amour bi on benn may ma s'il te plaît, amour bi nga leen di jox, xoolal amour bi nga leen di jox yaay, dama bëgg rek ñu taxaw ni du jigéen kase mooy jox doomam affection ak éducation.
même état femme bi lay soxla
Et que am na ñoo xamante ni ils ont failli parce que même après avoir cherché cet argent là, bu dee góor nga da ngay dem, l'argent liquide la. Am na ñoo xam ne yaay dañuy wax bu dee góor la, ndeysaan, dama koy dégg souvent et c'est une phrase qui me touche: ñaanuma Yàlla fi ma jaar sama doom jaar fa. Dafa am góor yu koy wax et
Yeah.
Man dama koy wax.
ça fait chaud au cœur.
Oh. Oui.
Da ngay xam ne am na góor yu napp si njaboot, yu bëgg njaboot.
Ngar mi la loolu,
Da ngay toog ak ñoom ñu ne la man fi ma jaar ci ñàkk wala ci nangam,
loolu ngar mi la.
ci sonn.
bëgguma sama njaboot jaar fa. Léegi attention, yërmande boobu couteau double tranchant la. Da ngay gis ku jékki-jékki daw ci ginnaaw alal ba am ko yaay, alal gi yàq njaboot yi. Fi sa papa, fi sa maman yi ngay dégg mooy ne alal gi yërmande gu bëri la ba ñu xëpp ko seen doom. Te dafa am âge boo xam ne xale bi warta tàmm alal, da ciy juddu nga boole ko ak une éducation, parce que boo demee uti ji xale bi juddu fekk fi alal, dafa am beneen forme d'éducation buy ñëw dugg si.
Science la, éducation.
Su amul mooy problème yi ngay gis nii yépp ci borom alal yi am. Am ñoo xam ne am nañ alal, moom laa waxoon sànq, seeni mbir équilibré. Am ñu ñàkk lool, ñu ñàkk lool mais gore, c'est-à-dire ils n'ont rien, même liggéey bi ñuy liggéey, recherche d'argent, ils n'en ont pas, mais ils réussissent carrément l'éducation de leurs enfants. Am ñu dem mais amuñu, mais xam nga lu ñuy def, dañuy jàngal seeni doom ay gore di. Moo may tax ma daaneel sama introduction bi may wax ne ngor, jom, fulla ak fayda, alal jënd ko. Xam nga lu koy def ci nit? Ay jikko yoo xam ne c'est des valeurs yi ñuy am ñun ñëpp di ko transmettre suñu njaboot avec ou sans argent. Loolu la rek.
D'accord.
Mais
88 628 89 90. Benn may ma rek ma jël téléspectateurs yi, ma ñëwaat ci yow. 88 628 89 90 00 221 33 841 20 69. Ah, di nuyu bu baax a baax encore une fois Père Mbaye Ngoné Fall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax fa mu nekk di ñu seetaan. Ñu ngi koy ñu ngi lay
père, naanal fonde bu tooy. Naanal fonde, père, nga def si lingom.
ñu ngi lay souhaiter un prompt rétablissement.
Waaw.
Wala nga def kii bi beneen bi rek, laaxu caaxaan,
Kan pap?
Laaxu caaxaan.
laaxu caaxaan, tu mets du limon un peu, après nga naan nga lekk.
Waaw, waaw, waaw.
Papa, bu ma la fekkee foofu di nga jóg yow. Naa la fekk foofu rek nga naan na nga feebar yow.
Ñu ne day
May gone sori na de,
Naa la fekk foofu.
Ah
Gaynde la, dina jóg.
sori na leen de, sori na leen de.
waaw, moo tax luy neex la ñuy def instant dañ koy wax luñ saf.
Poitrine bombée, jeune homme, viens.
kenn nekkul si kii bi.
Jeune homme, ayca.
Gisoo tey débat bi ni mu calmé sànq.
Mais
Ah ah, Mata di nga fi gëj de.
Ah, Mata buy ma may ñu.
c'est vrai.
Am classe.
Mata di nga fi gëj de.
Macha Allah. Am tenue ak retenue. Vraiment.
Mata, Mata, jàppale ñu.
Père, naanal ngurbaan.
Ah, ñun moom su papa ñëwul dañuy. Aywa aywa,
Ah oui.
Mais
salaamaaleykum papa. Mata la de, Mata moo fi wax soo ñëwulee nii lay mel moom la jàppal.
Li ma naqari day pare dem bañoog moom.
Mu xas ñu.
am na ñu nekk si ligne bi.
Salaamaaleykum.
Retour bi la.
Allo, bonsoir. Allo. 88 628 89 90. Salaamaaleykum. Dafa composé teg téléphone.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, noo def? Allo. Ay waay, wàññi sa télé nga déglu ñu ak sa téléphone directement.
Allo.
Jàpp ci tonton Maba, jox ma ki ci topp. Xam naa ki benn séeréer la rek. Salaamaaleykum. Allo, allo, bonsoir. Allo, allo, oui. Téléphone directement. Dañ leen wàññi télé yi, s'il vous plaît. Wàññi leen télé yi, comme ça ñu mën leen a jot, mën leen a dégg bu baax a baax, mën a waxtaan ak yéen. On va insister parce que depuis tout à l'heure ñu ngi jéem a dugg te mënuñu leen jot. Donc 88 628 89 90, ñu jël leen par benn benn, nànk-nànk rek. Salaamaaleykum. Allo, allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Allo. D'accord, Aïcha Ben.
Waaw, li ñuy wax dafa am solo.
Mhm.
Boo xoolee Adja mu koy nuyu.
Mhm.
Et puis di ne notre maman la Jërëjëf, yal na la Yàlla fay li nga def sa njaboot yëpp, parce que ku la bëgg, man Adja sama jigéen la daal.